Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di dolli sant Yàlla. Jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Bëggoon nañu bégal sunu jeunes yi, bégal sunu population bi ci concert bi ñu prévoir woon tëgg ko tey le 3 ci CICES, mais jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Taw bi bari na bari goo xam mënuñu ci boole di tëgg concert. Sunu yéene la woon nag, mais nag Yàlla nii la ko sant, te dañ ci dool di sant bu baax a baax. Di wax ne aussi tamit bu yoon jeexul waaxu si du jeex. Dinañ ko tëggaat bu neexee Yàlla comme niñ leen ko promettre woon, ndax tey jii lii ñu def nii, ku ko gis xam ne yéene bi mi ngi fi woon. Artistes yi pare woon nañu ndax def nañu ak seen répétition, waaye nii la ko Yàlla bëggee. Donc sant bu wér a wér a wér a wér, di jéggalu ñi nga xamante ne jënd nañu seen i ticket, waroon na ñëw fekk si bis bi, ndax bari nañu lool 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 lool. Encore une fois maa ngi jéggalu, jéggalu bu amul benn app, ndax aussi tamit benn jënd ngeen seen i ticket, ñaar bëgg ngeen ñëw mais amu leen foo leen jaar ndax ndox mi bari na. Te donc loolu mënuñu ci bool di tëgg ak concert. Donc ñu ngi jéggalu ñëpp, di leen wax ne seen ticket yi c'est valable, te concert bi incha Allah jàpp nañu date le 5 novembre, parce que màggal gee ngi ñëw, gàmmoo ngi ñëw, duñ ko mën a tëgg te dañu am Mauritanie. Mais le 5 novembre incha Allahu rabbi nañu joxaat nañ leen dig daje ci CICES fii ak seen trois artistes yi nga xamante ne moom lañ leen diggoon incha Allahu rabbi. Te bii paa sax mooy dàq, ndax bii paa sax xëy na dinañ ci boole leneen sax yu ci bokkul yu ñu prévoir woon ci bii concert incha Allahu rabbi. Donc encore une fois ñi ngi jéggalu, di mastawu aussi ñi nga xamante ne bëggoon nañu ñëw te amuñu fu ñu jaar, ñu ngi leen di mastawu fu mastawu yem. Jërëjëf.